La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yépp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu ci turu jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Ñu fas yéene jotali ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom jëm ci mboolem taalibe yi. Waaye li jiitu rek, sëriñ bi di jottali ab siyaar ci jëwriñam ji di jëwriñu sëñ Tuubaa ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu yàggal ko lool te wéral ay cëram, ba naal yi mu naal ak yéene yi mu am yépp liggéeyal ko sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak yoon wi, sama borom kattanal ko ba mu def lu kawe njortam. Noonu la sëriñ bi di nuyoo ak di jottali ay siyaaram si mboolem njabootuk sëñ Tuubaa gi fu nu mën a nekk rek. Sëriñ bi di leen siyaare te di leen ñaanal sama borom defal leen tawféex ba nu ñu bëgg a jekkoo liggéey sëñ Tuubaa bi rek ñu mane ko noonu. Sëriñ bi di jottali nag am nuyoo ak i cant mu jëm si ñi nga xam ne ak njabootuk boppam la te nu bokk maam Cheikh Ibrahima Fall, te di leen sant bu baax si li nu weesu lépp rek ak fii nu toll. Bu nu waxee li nu weesu mooy mboolem ndigal loo xam ne tàbbi na si moom ba mu doonee jëwriñu Cheikh Ibra Fall ak léegi, waxtu wu ne rek bu geesoo rek gis njaboot gépp ci gannaawam ñu ànd ak moom liggéey ni ba ni ko sëriñ bi bëgge mu amee ko ni. Muy seereel mbokki taalibe yépp ni mi ngi leen di sant cant goo xamante ni gii am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Di sant mboolem nag taalibe yi nga xam ne ñoom danoo bàyyi lépp jàpp ko muy liggéey sëñ Tuubaa bii ak Cheikh Ibra Fall, nga xam ne ba nu xamee ni moom rek si leen mën a jële njariñ, si lañ jël seen lépp teg ko ba waxtu wu ne saa bu ndigal rotee bàyyi ko ci kër sëriñ bi, ñoom ñëpp ñu maase ànd jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Ñooñu nag li ci jiitu mooy ñi nga xam ne ñoom sëriñ bi dafa defar seeni maam wala seeni wajur ba toftal leen mbooloo muy seex yi. Sëriñ baa ngi leen di nuyu te di leen sant, di leen gërëm ci seeni jëf li weesu ak fi nu teew yépp, te yaakaar ji noonu la mel ci moom ci lii nga xam ne moom la ñu dëgmal. Di sant taalibe yi, di sant bokk yi, di sant am di jàmm yi, di sant mboolem koo xam ne kii rek bokk nga ak moom yéene muy fexe ba li sëriñ Tuubaa bëgg lépp mu am te ñu bokk ci ña koy amal. Li waral jotaay bii nag ak kàddu yi ñu fas yéenee jottali mooy bis boo xamante ne bii muy bisu màgg bu nuy dëgmal, muy bisub gàmmu, di bisub yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di bis boo xam ne naka jekk Cheikh Ibra Fall dafa mas a am ndigalul taxawu ko. Bañ noppee gis, bañ ko noppee gis ci sunuy bëtit, ñi ko fi toogal ñépp nag kenn ku ci ne waxtu wuñ masaa toll fii rek nga am ndigal ci sa jëwriñ di jëwriñu sëñ Tuubaa ji ngir taxawu ko. Loola nag moo dox ba agsi ci sëriñ bii di sëriñ Amdi Fall di jëwriñu maam Cheikh Ibra Fall, mu jot ndigal ci Cheikh Modou Mountakha jëwriñam ji, gàmm gi mu fas yéene koo amal sa Thiès fa nga xam ne fa la ko Cheikh Ibra Fall maamam doon taxawoo. Ñi nga xam ne ñoo ko fa wuutu ñëpp it daa ko fa taxawu. Mu dellu amaan ndigal ren nag ni mu ko defee woon daaw, taxawu ko Thiès ba ànd kook taalibe yi ak bokk yi ba mu àgg, ñu soog a toog dégluwaat leneen ndigal. Sëriñ bi wax ne fas na yéene dem Thiès ay fan lu jiitu gàmm gi ngir waajtaay yi, muy sàkku mboolem bokk yi, mboolem taalibe yi, mboolem seex yi, mboolem koo xamante ni kii rek bokk nga moom yéene nga fekk si ko Thiès, ñu ànd dundal bis boobu yi nga xam ne wala guddi googu yi nga xam ne mooy guddi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ baa ngi woo taalibe yépp fu nu mën a ne, sëriñ baa ngi woo dayre yi, sëriñ baa ngi woo seex yi, sëriñ baa ngi woo murit yépp ñu ñëw Thiès sa kër maam Cheikh Ibra Fall googu nga xam ne dafa amoon ndigal si taxawu ko, ñu fekk si ko fa mu ànd ak ñoom liggéey bi ba mu àgg, ñu toog dégluwaat ndigal. Di ñaan Yàlla sunu borom nag mu àggale nu sa jàmm ak salaam, te liñ ci séentu lépp sunu borom defal ko ko si, te kenn ku ne yëg si sa bopp loo xam ne jëfe ndigal lu bàyyi ko sëñ Tuubaa ñëw Cheikh Ibra Fall Moo la ko may. Gannaaw loolu, sëriñ bi waxoon na ñu soññee bu baax a baax, ndax dafa mel ne suñu jógee ci gàmm gi rek dañuy tàbbiwaat ci yeneen liggéey. Xam naa ne bisub sëñ Basiru Fall alxuraan bi jaar na fi, waaye nag liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Mbàkke bi, sëriñ bi waxoon nu soññ ko, su ko defee ñëpp bàyyi ci xel te ba waajal ko. Soññ bi nag, sëriñ bi nee na mi ngi siy jiital waa bitim réew ñi nga xam ne dayra yu bari waxtu wu nu fi ñëwee sëñ bi fàttali leen ko, soññ leen ko, xamal leen ni leen liggéey la bu ko ñor boo xam ne bëgg na ñun ñëpp ñu defaat ci itte bu baax a baax a baax, te xam ne gannaaw nun moom suñu wàll mooy liggéeyal sëriñ bi. Bu liggéey bu àgg rek beneen la ngi taxaw. Bii nag dafa ñor sëriñ bi lool, mu si soññiwaat murit yëpp nag, ndax day liggéey bu rëy boo xam ne bii dem nañ ba sori, waaye des na lu bari loo xam ne nun rek la fiy nekk, te sëriñ bi nag taalibe rek la am. Sëriñ bi wax ne mboolem fédération yi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, bu ñuy wax Europe, ay France, Angleterre, Espagne, Italie ak réew yi ko wër yëpp, mag nga Amérique ba Asie ba Océanie, fu mu si mën a doon te ab taalibe nekk fa tey déglu ndigal wala nga am yaakaar si jëfal sëñ Tuubaa ak Seera Faal mën na laa may la nga bëgg, sëriñ baa ngi lay woo di la soññi ñu jéem a def suñu itte si fexe ba liggéey bi ñu amaat si taxawaay bu yees bu mat sëkk, ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko noona, ñu jébbale ko, toog di xaar leneen ndigal. Loolu ab woote la boo xam ne bii fédération bu ko dégg wala daayira bu ko dégg na nga jàpp ni mooy sab woote, mooy sab soññi si sëriñ bi. Soññee bu mu soññee si liggéey Mbàkke bii, mooy fii nga xam ne fi la ko sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa di ko liggéeyloo institut islamique boobu yi muy sa fan daa wax stade bu njëkk ba. Képp ku fa dem da nga gis liggéey ba fa mu toll. Kon sëriñ bi nee na mi ngi si woo ñëpp, di soññi ñëpp, kenn ku si ne defaat si yitte ju yees peq, te xam ne liggéey bi daa toll foo xam ne dafa bëggoon nu amaat si yitte ngir nu mën koo taxaw mu àgg ba mel ni ko sëriñ bi bëggee. Mi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom defal nu tawféex ba nii ko sëriñ bi bëggee nu mane ko ni te defe ko ni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.